Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax. Ñu ngi ànd ak Lamp Fall Leeral Touba, toog ak fii Serigne Abdou Salam Fall moom Cheikh Abdou Aziz Fall, fas yéene waxtaan ak moom ci ndog yi. Serigne bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo, siyaar la, bëggoon laa waxtaan ak yow ci ndog yi rek, nga am loo ñu ci fàttali lu yaatoo yaatu rek. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Waaw kay, sëñ Massaer, maa ngi lay delloo nuyu bu baax, di la siyaare bu baax, di nuyu mbokki taalibe yëpp, mbokki Baay Faal yi, di sant bu baax ci fekkee gi nga xam ne fekkee woon nañ ko liggéey bi daaw, suñ borom mayaat nu tawfeex ak wér bañ fekkee waat ko ren jii.
Sëñ bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo, siyaar la, ñu gis ne ndogu yi daal bu ñu ñëwee chaque année dañuy gis ne yokkute gi ci am, macha Allah. Ku xool première ba ak léegi, mbooloo mi daal fu waay nekk bari lool, macha Allah, yéem loolu nit ñi. Lu waral loolu?
Waa, yokkute gi de day firndeel ndigal li rek, ndax liggéeyu Serigne Touba moom kanam rek lay jëm. Kon yokkuteeg mbooloo mi ak yokkuteeg jëf ji ak yokkuteeg liggéey bi day firndeel ndigalul Serigne Touba loolu nga xam ne moom la digaloon Cheikh Ibra ci weeru koor, ne ko séentul ma ko, teerul ma ko te teralal ma ko. Ndax xam naa ne nii nga xam ne noonu la ko mbokk taalibe yi di teeroo ak Baay Faal yi, di ko teralee noonu, di ko gungee noonu, ndigalul Serigne Touba ak kàddoom gum ci dugal moo tax liggéey bi egsi fii tey, ndax liggéey bi kawe na lool fii ñu toll nii, waaw.
Mu mel ne daal na Cheikh Ibra Fall defoon rek a wóor, jël boppam rek ak jëmmam ju tedd ja bàyyee koog sëriñ bi, sëriñ bi defal ko la gën. Kon daal ñun taalibe yi, jàpp naa ne bu ñu jëlee suñu bopp rek bàyyee koog sëriñ bi, mën nañoo am lu ne ci àdduna, ndax ku gis lii xam ne Cheikh Ibra Fall daa bàyyi woon ak boppam rek sëriñ bi. Loolu nag loo ciy ñaax ñun taalibe yi dañ bëggoon daal.
Waaw, liñ ciy ñaaxe de mooy koy roy da ngay xool fam awoon nga aw fa. Cheikh Ibra mi nga xam ne mooy royuwaay bi ci yoonu murit, képp ku koy roy rek li ngay jël mooy ak taalibe. Te ku gis Baay Faal yi seen pas-pas xam ne noonu lañ doxee. Daana ci yeete lu bari nag, ndax nit daana ñëw ci moom jox ko boppam, ne ko jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Mu ne la toogal ne diglu ma, nga toog ba waxtu wu ñibbi jot nga tàggoo, mu ne la yow teel ngaa weddi sa bopp, ndax nee naa la toogal ne diglu ma, kon da ngaa war a toog rek diglu. Ab taalibe noonu la war a mel, ne ko sëñ Touba diglee rek nga xam ne dafa war a mel ni am néew, fu mu ko jëmee rek foofu lay jëm, xamul fu mu war a yendu, xamul fu mu war a fanaane. Ab taalibe lool la Cheikh Ibra Fall joxoñoon ne ab taalibe noonu la war a mel. Sëñ Mor Talla it daana wax ne ab taalibe day sàmm as gor, day sàmm ay waxam. Ca taalibe yi kat ñun ñoo ñëw sëriñ bi ne ko jox nañ la suñ bopp àddina ak àllaaxira, loo ñu digal ñu def, loo ñu tere ñu bàyyi.
Jërëjëf.
Kon baatub digal boobu ak tere boobu mooy sàmm gi, nañ koy sàmm bu baax te di ko jëfe suñ kéemtulaay kàttan.
Ñu nekkalaat ci liggéey bi rek di ko wéyal ba kam noona. Tey nag ñu ngi taxaw ak Serigne Saliou Sarr, bëkk néegu Serigne Mor Talla Fall, ku nekk xam na ko ci kër gi. Serigne Saliou, ginnaaw bi ñu la nuyoo, siyaar la, ñu gis ne ñu ngi ci ndogu yi tey, ñu bëggoon nga am loo ñu sànni ci ndog yi rek lu tawféexe daal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa Lamp Fall Leeral Touba, ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Waaw, di wax ñi ni yóbboon ndogu bay dootu ñëw, Yàlla dogalee nag bi ñu yóbboon ndogu bay waaj ñëw, ñooy ñaanal Serigne Mountakha, Yàlla na ko Yàlla guddal fanam te wér ay cëram. Serigne Amdi Modou Mbenda mu yàgg fi loolu te wér. Ndogu yi nag ni ñu koy dundee mooy mbégte rek. Waaw, mbégte rek lañ koy dundee, di ko yóbbu suñu xol di neex, di ko togg suñu xol di neex, di ànd ak moom di dem ak ñëw, suñu ñaq di si dem. Kon nag ñi yégal mbokki Baye Fall yëpp, ñu nekk bitum réew ñëpp, ñoo xam ne liggéeyal Cheikh Ibra moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek. Kon nag jëf jël la Cheikh Ibra waxoon, te it lu waaye am na si jëf, te xam ne moom di nga am fayu adduna, am fayu àllaaxira. Kon nag Yàlla ñu suñu borom jàppale ñun ñëpp rek, di wax bépp murit boo xam te yaa ngi ñuy gis sax, xamal ne ñun ñu ngi si liggéey bi. Ku ñëw fekk ñu fi, ku demit bàyyi ñu fi, ndax tey it yaakaar naa fanweeri fan nga koy togg chaque jour, fanweeri boor lu teg wala lu ko ëpp, lépp rek ngir jëmmi sëriñ bi. Julli wun wóoruwuñ, waaye tey tiyaabe ji lu Cheikh Ibra waxoon rek ak fay ak lépp fay la rek, ndax am ñoo xam te ñu ngi julli wóoruñ, xamuñ ba xam Yàlla dina ko nangoom déet. Kon nag ñun jëf ji ñuy jëf, jëfaluñ ko kenn ku dul Cheikh Ibra, ndax tey moo ñu ko defaloon. Kon bu Yàlla dogalee tey jii ba ñun tout tànk yi nekk si, kon loolu ak sant la ñun daal. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp rek. Waaw, ñu ngi ñaanal ñëpp rek.
Ñu suñu borom guddal seen i fan, wéer seen i cër. Képp koo xamante ni yaa ngi ñëw si ndog yi daal, Yàlla nga koy fekkee ay déwéni déwén.
Ginnaaw bu ñu jógee ci Serigne Saliou, ñu ngi taxaw ak Serigne Cheikh Mbacke Fall Gaynde. Sëñ Cheikh Mbacke Fall Gaynde, kon tey ñu ngi ànd ak Lamp Fall Leeral Touba, nekk fii ci ndogu yi. Bëggoon nga am loo ñu ci sànni rek, li waral ndogu yeeg fa mu jógee ba fa mu yegg si daal, ak liggéey bi lan mooy sabab li.
Waaw, jaajëf murit, noo ngi siyaar bu baax, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal saa borom ñu defal ñu aw yiw lu dajeeg ngërëm, ndax lii kat sàkkuñ ci leen lu may ngërëm. Waaw, ndigal la nag loo xam ne ndigal bi njëkk ci Baye Fall la, muy weeru koor, muy boo xam ne ci Sëñ Tuubaa la jógee wàcc Cheikh Ibra, muy ndigal loo xam ne lu ñoroon suñu maam Cheikh Ibra la, mu fonk woon ko lool, daan ko ma ci defal tànk ma yoral la àddina ak alaxira, daane saa su ma yenoon sama ndog yi jëm ko Sëñ Bamba, bis boobu am naa ci yool weeru koor wu nangu. Kon mbir mi du ay fo. Waaw, ñu ngi ko jàppee ay fo ak ambiance ak li xew léegi rek. Waaw, te xam ni lu ci waay fas mën na ko am. Waaw, lu ci waay fo it mën naa dajeeg safaan wa. Waaw, ñu góorgóorlu ci gën koo fonk. Ndog yi nag li ko yor addiya la ak ñaq ak jëf ak yéene ak sell moo yor ndog yi, te mooy liggéey bi. Waaw, addiya ji nañ koy wutu fu lew, di ko dugal fu lew, ba pare di teew di xam liggéey bi demee, te ñu koy sellal di rafetal xol yi ak yéene yi. Ñam wet yëpp comme ni ko murid comme ni ñu koy defee noonu lañ koy defee sax, xanaa kay dañ koy waxaat rek. Waaw, liggéey bi mi ngi sell, ñu koy togg ñu ngi set, ñu ngi koy sellal, mi ngi jaar yoon, ñu ngi am tamit xemam teefu yit ko ñu ngi koy yët ci anam yu teey, di ko boole tur Yàlla wu sell ba keroog mu egg fa mu jëm. Loolu daal mooy liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf.
Sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar Fall Ndiaga, ndax maanaam ñi lay intéressé sax mën nañ laa bañ a xàmmee. Mu mel ne suñu dali Modou Moustapha Fall mooy sa wéyjur, nga wëlbati ko tey ñëw si ndog yi Sëñ Aliou ak Sëñ Mortala, dafay mel ne ñi seen image yi lii mooy Cheikh Ibra. Ñuy laaj ba xam sëriñ bi waxtu wu jógee Mbàkke ñëw fii si ndog yi lan lay yëg, ndax dañuy gis mu am si pas-pas bu wér a wér.
Ndeysaan, dëgg la. Waaw, loolu moom li ko waral mooy man damaa jàppul kenn, man Cheikh Ibra laa jàpp. Man xàmmee ma kër Sëñ Moustapha Fall ak kër Sëñ Abdou Sakor, xàmmee ma kenn ci kër Cheikh Ibra yi. Man Cheikh Ibra Fall laa jàpp, moom laay wër. Kër Sëñ Morta, kër Sëñ Aziz Fall gi ci Paleen ak kër Sëñ Cheikh Mbawar Fall ak kër Sëñ Cheikh Ndiaye benn lañ. Man kër Cheikh Ndiaye laa yoroo ba may nekk tutànk, kër Sëñ Aziz ak kër Sëñ Cheikh Mbawar Fall laa jaabante di wut xooñ. Waaw, daaw ma fa jóg, amoon ndogoy Mbàkke sax daaw ma fa dem. Jamono yooyu suñu mën moo fa nekk, waaye daaw ma fa dem ndax fii laa xamoon. Waaw, tey ku ci nekk sa njaboot mel na ma ak yow noo xam ne ëpp na dayoo. Waaw, fii nag Cheikh Ibra fa nekk, feneen fe Cheikh Ibra fa nekk, foo waay dem Cheikh Ibra nga fay wër. Waaw, kon Yàlla na Cheikh Ibra Fall wuutu rek te wal nañ ci yërmandeem doole Cheikh Ibra. Jaajëf Fall.
Jërëjëf. Kon sëñ bi ñu ngi lay ñaanal suñu borom guddal fan yu baax a baax, sa yokk wér gi, barke maam Cheikh Fall. Baye Cheikh Ndaw, ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaar la sëriñ bi, ku nekk xam ne ñu ngi ci ndog yi, ñu bëggoon a waxtaan ak yow tuuti ci ndog yi, nga am loo ñu ci baaxee rek, fi mu jógee ba fi mu toll ba fii ñuy doxal nii daal, bëggoon nañ ci am waxtaan ak yow.
Tubaarkàlla, jërëjëf Fall. Waa Lamp Fall leeral. Tubaarkàlla, li ngeen di leeral am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, jotaay bi nga xam ne séqoon nañ ko démb rek ci kër Sëriñ Tuubaa gi, murid yaa ngi koy safoo te di leen bàyyi xel. Waaw, santat nañ nag bu baax a baax a baax a baax, ndax dañoo bokk luñ bëgg muy maam Cheikh Ibra. Wolof nag day baaxoo di wax ne kuy rëbb kuy fëxal ak mbokkam, te ginaar bu ko toppee kuy taxani rek daa gisul kuy bojj, te lii kenn xamut nan la tiyaaba ci toll. Ndax day Baye Cheikh Kane day nee na Cheikh Ibra Fall day wax na baayam ne ko ah doom yéen a gën ñu njëkk ña, ndax doom ñu njëkk ña kat deret lañ daan génne, te yéen kat doom ñàq ngeen génne, te doom ñàq gën a fort deret. Daañu ne doom naafeq mën naa génne deret doom, waaye doom mënut a génne ñàq. Daañu ne doom yéen ñi ñàqal Sëñ Bàmba nag mucc ngeen ci naafeq, wax naa ko démb. Te nag lii barke la, barke maanaam lii fii képp ku fi ñëw rek sax njaboot bu say sëti sëti sët sax barke bi dana leen laal. Ndax Cheikh Ibra Fall nag góor gu ñuy wax Baye Cheikh Dieng nag moo ma ko nettali ca Gébbu Fall, moo ne Cheikh Ibra Fall ne na ku xeeb barkeelu fekkal gaana gu dee nga laal ci deret ja. Waaw, da nga xam lan la barke di jëriñ. Tey nag ñoo ànd ak waa kër Sëñ Cheikh Fall Mbawar, di ay jàmbaar nag lool wax dëgg Yàlla. Waaw, mboolem waa kër Cheikh Ibra Fall gépp rek, waaw, waa kër Sëñ Mor Talla, waaw, mboolem ñëpp rek ci njàmbaar gi nga xam ne tey wane nañ ko. Waaye Cheikh Ibra nag lépp mooma. Waaw, ndax nag ku ñaan ñàkk boo jëndee am, te Cheikh Ibra Fall moom li am du koo jënd ñaanu ko. Ñëpp a bëgg a mel ni moom nag, te moom bëggut a mel ni kenn. Ñëpp a koy roy te moom royul kenn. Waaw, mooy xàll bi, mooy xàll yoon wi, mooy yéeguwaay bi. Waaw, Cheikh Ibra ci boppam mooy àgguwaay bi. Képp ku bëgg a egg ci Sëñ Tuubaa faaw nga jaar ci Cheikh Ibra. Waaw, ñu ngi leen di siyaare nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Tubaarkaal, te di leen sant, di ñaan sa borom yàggal liggéey bi nag, taxawaay bi rafet na lool. Barke maam Cheikh Ibra, jërëjëfati Fall.
Jërëjëf Baye Sëñ Cheikh Ndaw, ñu ngi lay nuyu di la siyaar baax, yow it di rafetlu waxtaan wi, di la ñaanal suñu borom yàggal la fi tamit wér lool.
Heure bu ñu ñëwee ak waxtaan wi ngay waxtaan ak ñun ci Cheikh Ibra, am nañ mbégte bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.